Imam Dramé ak Azoura de, bu leen gouvernement bi toppee ci li ñu bëgg, ñoom duñ liggéey, wuy téléphone la ñuy liggéeyee. Ousmane Sonko njaboote sénégalais yépp, su jotee Azoura, bu ko Azoura Fall woowee jot ko, man dama ko war a woo jot ko, keneen da ko war a woo jot ko. Imam Dramé nee na moom sax moom jéggal na Sonko ak Jomaay, mais ministre yi ci des du leen, kenn du leen woo ba jot leen. Ministre yi bu fekkee dañoo bëgg di wuyi sénégalais yépp, barke alxuraan, ci wuyi téléphone la ñuy dëkk, kon duñ liggéey de. Pour man, ñi nga xam ne ñoo taxawoon di xeex projet bi, ñoom ñoo leen waroon a noppal. Ku ci jege woon Ousmane Sonko sax, yaa war a écarté wu, bàyyi ko mu liggéey. Ku ci jege woon benn ministre, yow yaa war a écarté wu, bàyyi ko muy liggéey. Mais ñu ci bari ci ñun, liñ doon wax gëmuñu ko de. Dañuy xeexal réew mi. Non, non, ñu ci bari gëmuñu ko, parce que waxin yi day wane ne yow sa bopp la ñor kese. Azoura moom da gën naa sori lool, nee na moom day quitter dëkk bi, day jóge ci dëkk bi, parce que nee da koy woo mënu koo jot. Cité wul benn noo nag, mais nag bu ko waxee xel yi day dem ci Sonko. Woo naa ko, mënu ma ko jot, kon damay génn réew mi. Astaghfirullah, Sénégal neex na, Sénégal neex na. Waa léegi Azoura, ñi la ëpp lu ñu xeex ci projet bi ñëpp, su fekkee ñëpp Ousmane Sonko bëgg na ku woote mu jël wuy wax ak yow ba doyal tegaat. Man mii rek, sama groupe WhatsApp bi wala sama WhatsApp bi bokkut ak groupe bi sax, sama WhatsApp personnel bii, Yàlla xam na ne ay message yu bëri, message yu 2 mois, message yu 4 mois mi ngi ci yoo xam ne liiruma leen, parce que mënumaa liir ñëpp, liir ñëpp. Koo delloo vocal mu delloowaat la ko. Loolu mënul ànd ak liggéey. Loolu ku koy dëkkee doo def dara, doo réaliser dara. Moom kay nit ñi dañ lay mere nga def farata, wala nga topp nit ñi bañ a def farata, bañ a réaliser dara. Loolu kese lay doon. Mais en tout cas daal, yéen a war a dimbale gouvernement bi. Gis naa yeneen gars yi tamit taxaw fee, ministre bu ñu yëg, ku ñu yëg ñu yëg la, ku ñu faale ñu faale. Nga xam ne léegi seen bopp la ñuy waxal quoi, seen bopp la ñuy kaasal. Te ñu ne woon réew mi la ñuy xeexal, réew mi nga doon xeexal. Ministre bi fi mu toll, liy farata fi mu toll, am na ci influenceurs yi yoo xam ne ministre bi leen woo taf leen ci boppam keese lañ nangoo fésal ay activité am fi mu toll nii. Mais ministre bi nga xam ne mi ngi am fulla di liggéey, wutul kum xaritool, duñ ko taf, duñ wane lim liggéey ak lu mën a liggéey réew mi. Loolu ay caaxaan la, ci ay caaxaan képp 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 ngeen nekk. Ministre yi nañ liggéey. Gis nga, buñ liggéeyee, patriotes yi dëggu, parce que amu ci ñàkk, ñàkku ci bari na ci. Am na ci ñoo xam ne séentu wuñ ci dara, te ba léegi bis buñ xëyee ñu ngi fesal liggéeyu gouvernement bi. Ministre yi buñ wut kenn ku ñuy xaritool ak ku ñuy dugganteel pour na fesal sama liggéey. Bu ngeen liggéeyee, patriotes yi danañ ko fesal, ñëpp dinañ ko xam, incha Allahu taala. Wasalaamualeykum.